Mandaat ay vaccin, maanaam ay ñaq yoo xam ne am na ay scientifique yu jëm ci wàll woowu, nee nañ mbir mi dafa prématuré, maanaam loo xam ne dañ ko waroon togg mu doon 4 at wala 5, ñu togg ko ci 9 weer. Am na ñoo xam ne wóoluwuñ ko. Ndax yow bokk nga si ñi nga xam ne wóolu nañ ko? Ndax pare nga pour ñaxu, yow ak sa njaboot?
Waaw, loolu affaire vaccin yi, man lan laa ci mën a wax? Pour l'instant man pareeguma pour ñàkku, man sama njaboot. Pourquoi pareeguma si? Gëstuwuma ci bu baax a baax, ndax nit ki balaa ngaa mën a jël dara, il faut nga xam lan mooy li ngay bëgg a jël. Donc ñoom, je pense que état bi tamit, ils sont assez responsables, ak ministère de la santé bi fi nekk, war a saytu vaccin yi, xam ne ni vaccin yi du ñu indil benn loraange balaa ñu koy indi suñu dëkk bi. De ce fait, buñ ko indee, donc on croit à notre pays. Yaakaar naa ni que duñ ñu dugalal loo xamante ne lu ñuy lor la. Donc mën nañ ko jël, je pense, mais na war dafa war a am saytu yu mat d'abord.
Ah, yow wóolu nga suñu plateau médical bi?
Waaw, wóolu naa ko quand même. Ndax ñoo ngi def ay jéego yu jar a féliciter quand même.
Non, wax dëgg fa, bu dee Yàlla dëgg la bëgg moom, man ñàkk boobu wóolu ma ko, wóolu ma ko jamais.
Lu tax?
Dama ko wóoluwul ndax tubaab bi saay saay nañ, saay saay goo xamante ne nii mën na noo def leneen loo xamante ne nii mooy loolu, danañ indi yeneen jafe-jafe.
Waaw, est-ce que ñàkk bi du pour aar ñu rek ci feebar bi?
Ah, bu fekkee ne tamit noonu ngeen ko gisee Sénégal fii, bu dee noonu lañ ko gisee, ajo kon bisimilah.
Mais yow pare woo pour ñàkku, yow ak sa njaboot?
Non, wax dëgg fa Yàlla, bu dee man a man moom, wax dëgg fa Yàlla, du ma ñàkku man.
Waaw, loo xamante ni wér gu yaram rek la lay indil ak tawfeex, man dama ciy ànd quoi, parce que lu ma gëm la. Balaa la daal bu yegg ci réew mi, kon man dama koy daal di gëm, di ko di ci rafetlu nag, di ñaan daal Yàlla na fi suñu Borom yemale mbir mi, suñu Borom dàq ko. Xam nga, jaamu Yàlla gi ñuy jaamu Yàlla, suñu Borom dégg ko daal, nangu dàq balaa bi lépp ci barke Yonent bi, barke salaatu fatiha.
Kon yow wóolu nga vaccin?
Ah mais lu ma gëm la na, ndaxte loo xam depuis boobu léegi ñun ñaa ngi takk seen masque di ko kanaare ni ŋàpp. Ku ñu mësaan wax takkal masque, dañ naan kii dafa dof. Dëgg lu dëgg, yaa ngi nii takk sa masque, ñëpp ñëpp wax yi nopp, yaa ngi dégg bu baax. Mais feebar bee ko indi, ginnaaw moo ko indi nag moom, maanaam dëgg yi ah, man dama gëm, gëm naa ko bu baax de, wax dëgg fa Yàlla.
Loolu moom, parce que dama ciy dégg ñaari cas, ñu naan vaccin yooyu gars yee ko formé pour ku ñu ko ñàkk feebar bi tas ak yooyu. Mais xam nga loolu, man de ku ñëwoon di ma ñàkk, dinaa xam ci kaw lan nga may ñàkk. Xalaatumaa ñàkku. Képp ku mën di déggal de doo ñàkku. Kon nag Serigne Saliou doon na wax naa yar ko yilifut moom ci yaree de ko la bokk, waaye lay tax ma ñàkku moom daa koy teg bu wér. Waaw, di ñaan daal ci barke Serigne Touba Mbacké, état d'urgence bi ak mbas mii nañu fi wëcc. Lii daal laa xam man.
Ah, dafa mel ni da nga fàtte sa masque bi de.
Waaw, masque bi mu ngi nii ci sama poche. Dama doon naan ataaya léegi, looloo tax takku ma ko. Waaye xam nga ne masque moom ci laay yëngu. Sama place boo demee lépp ay masque la. Waaw, xam nga kuy respecté loo normes yi ak mesure de barrière yi, tey lu ma am rek ci masque laa ko am.
Macha Allah, ñu ngi lay sant di la gërëm.
Jërëjëf.